الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين. Waaw mbokk yi, kon ñu wéy ba léegi ci suñu bindu Tazawudu Sixaar. Ci suñu bind bi weesu, jëloon nañ ñetti masala, ñetti masala wala boog ñaar, ñu tàmbali benn. Ndax lañ jëkkoon a jël ci bind bi weesu mooy liñ la waxoon ne la diine ji muy diine al islam ci ñetti xaaj la tënku, ndax da cee am loo xam ne ay pas-pas la, muy ni ñu gëmee Yàlla ak ya ca aju. Loola la ñuy wax al iman. Al iman boobu, xam-xam bi koy jàng mooy xam-xamu tawxid, ak tawxid ñu di ko wax al aqida. Ñu waxaat la tamit ne amaat na beneen xaaj boo xam ne mooy àtte jëf yi, maanaam jëfe ndigal ak bàyyi tere, te loola mooy al sharia, ñu koy wax al islam. Xam-xam bi koy jàng mooy al fiqh. Mu amaat beneen xaaj boo xam ne dafa aju ci sellal jëf yooya ak pas-pas yooya te sàmmanteeg i teggin sa diggante sa borom. Loolu la ñuy wax al ihsaan. Xam-xam bi koy jàng di at-tasawuf. Ñu waxoon la ne la cosaan loola nag tegtalam ci xadis la ñëw, ndax Seydina Jibril ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñett yooyu la ko laaj. Da koo laaj ne ko: xamal ma lan mooy al islam. Mu waxal ko ponk lislaam, ne ko lislaam daal mooy nga gëm ne amul benn buur bu dul Yàlla, te gëm ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, te di joxe julli, di taxawe julli yi, di natt azaka, di aj, di woor weeru koor, te aj Màkka bu fekkee ne Yàlla man loo na la ko. Mu ne ko: waaw, kon wax ma, leeral ma lan mooy al iman ak ngëm moom mooy lan. Mu ne ko: iman day mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayikaam yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc muy àllaaxira, gëm dogal yi te nangu ko, moo xam yu neex yi la, moo xam yu naqari. Mu ne ko: waaw, al ihsaan nag mooy lan? Mu ne ko: al ihsaan day mooy ngay jaamu Yàlla mel ne ku jàkkaarloog moom. Booy jaamu Yàlla nga teewlu ko ba mel ne dangaa jàkkaarloog sa borom di ko def, te xam ne boo gisul sa borom, sa borom mi ngi lay gis. Loolu mooy al ihsaan. Kon buñ déggee loolu, dañuy daal di xam ne ñetti xaaj yooyu menn mbir la, ndax benn bu nekk dañoo xool, dañ koy xoole ci côté bii, tudde ko lii, xoole ko fii, tudde ko lii, xoole ko fii, tudde ko lii, waaye ñoom ñett ñëpp ñooy daje, diine ji doog a mën a mat. Waaye doonul ne nit day tànn la ko neex jël ko ne ci lii laa yem. Sëriñ bi misaale ko ci beneen téere, Tazawudu Subaan, ne la daal kon ñetti xaaj yooyu buñ ko doon wax, da ngay xam ne kon bu doon nit la, dañ naan la al iman mooy ruu gi, al islam mooy yaram wi, al ihsaan mooy yére yi. Nit nag balaa mën a taxaw ñu tudde ko nit, man koo xool, mën a jëflanteeg moom, ñett yooyu da cay daje. Day am ak ruu, ndax boo amul ruu ak néew la. Nekk noonu tamit kuy dund te gëmut Yàlla la, moo ko néewayam, ndax ak dund amul njariñ. Bu fekkee ne mi ngi dund, am na ruu ba noppi am yaram, dégg nga, waaye nag solul ay yére, foo ko fekk yaramu neen lay def, koo xam dof lañ koy jàppe. Kon ñett yëpp mooy daje. Kon day amug ruu, amu yaram te sol ay yére, ñu doog ko mën a tudde nit. Lislaam bi tamit noonu la. Balaa diine kenn mat, day am al iman, am al islam, am al ihsan. Al iman mooy tolloog ruu gi, al islam mooy tolloog yaram bi, al ihsan mooy tolloog yére yi. Loolu leer na. Kon loolu lañ njëkk a jàng ne mooy xaaji diine ji, ñett yooyu. Bañ ko noppee, waxoon nañ la tamit ne la kon ñett yooyu, ñetti xeeti xam-xam yooyu la sëriñ bi def ci téere bi. Ñetti xeeti xam-xam yooyu la ci jàngale. Ba njëkkoon a tudd mooy al iman, moo tax moom la njëkk a tàmbalee jàngale. Ñu tàmbali ko ci bind bi weesu. Ñu waxoon la ne la al iman kat dafa am juróom benni ponk, comme ni ko Jibril, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo Seydina Jibril ci xadis boobu. Al iman, gëm, sëriñ bi ne bu ngeen bëggee gëm Yàlla day am na juróom benn mbir yoo xam ne da ngeen ko gëm, bu ngeen bëggee seen gëm rafet. Bi ci njëkk mooy ngeen gëm Yàlla. Beneen bi mooy ngeen gëm malaayka yi.
Beneen bi mooy ngeen gëm téere yi nga xam ne Yàlla ko wàccee ci ay yonenteem. Beneen bi mooy ngeen gëm yonente yooya. Bi ci des mooy ngeen gëm bis penc muy àllaaxira. Beneen bi mooy ngeen gëm dogal. Juróom benn yi moom la ñuy tuddee ponki imaan. Gëm Yàlla bu doon ab tabax, juróom benn poto yooyu moo ko dee. Loolu leer na. Ñu ne la kat sëriñ bi bu ñu joxee juróom benn yooyu ba noppi, benn bu nekk danañu indil ab dog, am na ab partie ci téere bi boo xam ne na ngay gëmee loola la lay jàngal. Bi ñu njëkk a tuddal mooy gëm Yàlla, moo tax tàmbali woon nañ ko ci bind bi weesu. Lim lay njëkk a jàngal mooy ni ñuy gëmee Yàlla. Mu ne ni ñuy gëmee Yàlla day, boo ko bëggee xam, da ngay gëm ne wépp melaw mat, wépp melaw mat suñu Borom subhaanahu wa taala da koo melowoo. Wépp melaw matadi dafa jomb suñu Borom subhaanahu wa taala di ko melowoo. Lépp lu dul Yàlla ak amam akub ñàkkam dafa dagan, dafa dagan, maanaam ci coobare suñu Borom la tegu. Bu ko neexee amal ko, bu ko neexee ñàkk koo amal. Leer na. Kon loolu bu ñu ko gëmee ci tënk rek, ñu ne la kat kon buñ ne la suñu Borom subhaanahu wa taala dafa war a melowoo wépp melow mat. Melo yu mat yi dafa bari, xel mënu ko, maanaam mënu si koo takk, mënu si koo wàññi ba xam lim ba fa mu yem. Waaye nag am na 20 melo yoo xam ne mën nañ ne mooy base bi, nga xam ne 20 yooyu boo ko gëmee wépp melo mat da ciy daal di dugg. Melo mat bu nekk da nga gëm ne kon suñu Borom melowoo na ko. 20 yooyu tamit boo gëmee ne seeni safaan dafa jomb ci suñu Borom subhaanahu wa taala, da nga xam ne wépp xeetu melo matadi wala melo manqué day jomb ci suñu Borom subhaanahu wa taala. 20 yi nga xam ne moo war ñu gëm ko ci suñu Borom subhaanahu wa taala, ñu waxam la ne la dañ koy séddale ñeenti xaaj. Ñeenti xaaj yooyu nag doonu ne xaaj yu tolloo la, ndax groupe bu njëkk bi wenn melo rek moo ci nekk, muy al wujud, mooy am ak suñu Borom bi. Nga gëm ne kat suñu Borom doonul lu ñuy wax noonu rek, waaye lu am la, lu existé la. Dégg nga? Kon al wujud googu mooy xaaj bu njëkk bi, moom lañ tuddee as-sifatu nafsiya, mooy melowu jëmm ji, melo bi nga xam ne amul jëmmi suñu Borom bi rek lay wane te dolliwu ca lenn. Juróomi melo ya ca topp ñu tuddee leen as-sifaatu salbiya. Sifaatu salbiya mooy lan? Mooy melo yi nga xam ne dañuy rekki, dañuy rekki, maanaam dañuy dàq seeni safaan, dañuy rekki seeni safaan. Melokaan la yoo xam ne bu ko suñu Borom melowoo, da ngay xam ne kat seeni safaan dafa jomb suñu Borom subhaanahu wa taala melowoo ko. Te maanaam yi mel nee nañ la melo yu matat yi yëpp dafa jomb suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye juróom yooyu mën nañ ne la ñooy base bi. Dégg nga? Juróomi melokaan yi nga xam ne ñooy safaani sifa salbiya, boo gëmee ne dañoo jomb ci suñu Borom rek, da ngay gëm ne kon melo yu matat yi yëpp dafa jomb suñu Borom. Kon suñu bind bi weesu jàngoon nañ as-sifatu nafsiya muy al wujud, muy ne Yàlla ko am la. Jàngoon nañ tamit as-sifaatu salbiya, muy juróomi melo yi ci topp, nga xam ne yooyu mooy yi nga xam ne dañuy rekki seeni safaan ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Te yooyu mooy ban? Bi ci njëkk mooy al-qidam, mooy su jiitu, ne suñu Borom ku fi jiitu la. Dégg nga? Buñ ne ku fi jiitu nag, firiwut ne dara dafa amutoon, dara dafay nekkutoon ba mu yàgg suñu Borom njëkk a am, laneen li doog a am ci ginnaaw. Déedéet, suñu Borom dafay mës a jóge, amut fu mu tàmbalee, naka jekk dafay nekk. Moo tax sëriñ bi firee ko ne maa lahu bidaaya, amut ab tàmbalikaay. Kon buñ nee suñu Borom ku fi jiitu la, wane wut ne moo njëkk a am ñëpp, déedéet. Li muy maanaam moo njëkk a, maanaam dara amutoon ba mu yàgg mu njëkk a am, laneen doog a am, déedéet. Naka jekk moom suñu Borom dafa mas a am, tàmbalewut fenn. Loolu la al-qadim di firi. Kon bi ci njëkk mooy jiitu gi. Bu ñaareel bi mooy lan? Des gi, ne suñu Borom subhaanahu wa taala dafay des. Dafay des mooy du mas a jeex mukk, du mas a faatu mukk. Dégg nga, duñ dem ba mu yàgg ñu ne fii ak nangami at Yàlla dootul am, mënta nekk. Leer na. Kon albaqa li muy firi mooy lan? Mooy maa lahu nihaaya, amut ab yemukaay. Dégg nga, boobay bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi ñu ne la, mu ne la wa zu xilaafin lil bariyya, ku wuuteeg mbindeef yi la. Dégg nga, kenn niruwu ko ci lenn. Suñu Borom moo ko wax ci Alquran, laysa kamithlihi shay, dara melul ni moom. Waxaat ne walam yakun lahu kufuwan ahad, amul morom, amul nawle. Leer na. Kon kenn niroowut ak suñu Borom subhaanahu wa taala. Dégg nga, ndax yooyu yëpp am na ay tegtal, waaye ni ko sëriñ bi waxee te ni ñu koy waxee ca kanam rek, téere bi téere tàmbalikaay la, moo tax tegtal yu bari duñ ci xuus, waaye ci Mawaahibul Quddus tudd na fa tegtal yooyu yëpp. Dégg nga, kon suñu Borom subhaanahu wa taala ku wuuteeg mbindeef yi la, niroowut ak kenn, niroowut ak lenn. Beneen bi ci topp dañ lay wax ne la wa zu ghinan bi nafsihi, maanaam qaa'imun bi zaatihi wala qaa'imun bi nafsihi, maanaam ku doyloo boppam la, maanaam soxlaalut kenn, soxlaalut fenn, soxlaalut lenn, soxlawut place boo xam ne fa lay nekk, wala koo xam ne moo koy bind, wala koo xam ne moo koy melal nenn. Dégg nga, jëmmi suñu Borom ji rek moo fi nekkoon, loolee lu dul suñu Borom, suñu Borom a ko bind, te lim bind lépp soxlawut ci dara. Loolu leer na. Dégg nga, kon boobu mooy bu ñeenteel bi. Bu juróomeel bi mooy lan? Mooy alwaxdaaniya, mooy maanaam kenn suñu Borom subhaanahu wa taala ak wéetam.
Wéetal mooy lan? Mooy amul morom, ñaari Yàlla amul, ñetti Yàlla amul. Yàlla tamit jenn jëmm la joo xam ne amul ay cër wala ay parti wala dara. Leer na. Ba noppi tamit kenn Yàlla googu dañ koy kennal ci jëmmam, kennal ko ci ay meloom, kennal ko ci ay jëfam, kenn niruwu ko ci benn ci yooyu. Loolu leer na. Kon 20 melo la yoo xam ne warees na koo gëm, xam ko ne yii kat yu war la ci suñu Borom subhanahu wa taala. Dañoo war a gëm ne suñu Borom melo woon na nii. Te 20 yooyu buñ ko gëmee, mboolem xeeti melo yu mat yi da ciy dugg. 20 yooyu ñu ne la ñeenti groupe lañ ko def. Groupe bu njëkk bi benn melo moo fa nekk, muy al wujud, muy jiitu, mooy ci am gi bokk, mooy am gi. Groupe ñaareel bi juróomi melo moo fa nekk, mooy jiitu gi ak des gi ak wuute geeg mbindeef yi ak doyloo gi boppam ak wéetal gi. Leer na. Kon juróom benn ba des 14, 14 yooyu nag moom la ñu war a jàng tey. Ñaari groupe la, bu nekk juróom-ñaar ci nekk. Juróom-ñaar yu njëkk yi ñooy cosaan juróom-ñaar yi ci topp. Kon boo déggee juróom-ñaar yu njëkk yi rek, da nga dégg juróom-ñaar yi ci topp. Dégg nga, juróom-ñaar yu njëkk yi moom lañ tudde sifaatul maani, sifaatul maani. Juróom-ñaar yi ci topp moom lañ tudde ak sifaatul maanawiya. Dégg nga, sifaatul maani mooy ay maanaa la yoo xam ne yu maanaam ay melokaan la yoo xam ne yu sax la ci jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala. Ak sifaatul maanawiya nag ci maanaa yooyu lay juddoo. Maanaam bu suñu Borom melokaan yooyu bu nekkee ci jëmmi suñu Borom bi subhanahu wa taala, kon day waral ñu tudde suñu Borom noona, ndax melokaan boobu bu nekk dañ koy woowee loola. Masalan xudra muy kàttan, bu nekkee ci suñu Borom subhanahu wa taala dañ koy woowee xaadir, kon suñu Borom ko am kàttan la, ndax moo ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dégg nga, comme ni nga ngay sëriñ bi wax, yaa man ala kulli shay'in qadir wa ala arshil azim istawa bil qahri Yàlla. Kon juróom-ñaar yu njëkk yi muy sifaatul maani moom la ñuy njëkk a jàng. Moo tax sëriñ bi ne wa qudratun maa iradatin lahu wajaba ta'budanhu wal tujillahu. Mu ne wa qudratun kàttan, dégg nga, melaw kàttan. Kàttan googu nag dafa doon kàttan goo xam ne, ndax bind bi weesu neewoon na la melokaan yi nga dégg ñu koy tuddal nit di ko tuddal suñu Borom yemuñu, ndax melaw suñu Borom moom yu mooy melokaan bu mat yi mooy cosaan lépp. Dégg nga, nit koo dégg ñu naan la maanaam ko am kàttan la wala ku fi jiitu la wala yooyu yëpp maanaam i'tibaar yi la, maanaam ab digganteel rek, ab tuuti la, waaye jëmmi melokaan ba moom ba ca mat dëgg-dëgg suñu Borom moo ko yor. Dégg nga, kon bu ñu nee wa qudratun kàttan, kàttanu suñu Borom lépp da cee dugg, amul dara lu ko dëgg. Leer na, donte nag am na ci yoo xam ne ci lay aju, waaye kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala dañ naan la amul maanaam lenn loo xam ne lu ko dëla. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir la Yàlla wax. Leer na, Yàlla mën na lépp. Kon bi njëkk ci boobu mooy wa qudratun kàttan, ndax comme moo bind àdduna ak li ci biir, kon bu ëpp kàttan mënu ko. Leer na, kon maanaam moo bind àdduna ak li ci biir, kon ko am kàttan la. Moo tax mu ne wa qudratun melaw kàttan, maa iraadatin ànd ak nammeel. Nammeel nag mooy sañ-sañ wala coobare, maanaam li muy jëf da koy jëf ci coobareem, waaye doonul ne dañ ko koy forcer, wala boog dafa am lu ca bëgg wala lu ca ragal, wala boog loola da koy rëcc am, dégg nga, wala dafa jóg def ko, yooyu yëpp benn mu ci, comme ni ko yenn philosophe yi di waxee. Dara dara wéru ci, waxi caaxaan la. Sunu Borom lépp lu bind da koy bind ci kàttanam, bind ko ci coobareem. Bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, mu seet la ko ca neex mu def ko, la ca bëgg amal moom mu bàyyi ko. Loolu leer na. Kon buy bind ci kàttanam lay bind ak ci coobareem. Moo tax mu ne wa qudratun kàttan goo xam ne dara tëwu ko, maa iraadatin ànd ak coobare ci lépp lu muy def. Ñaar yooyu day wajabataa war nañ, maanaam sax nañ la ko ñeel ko, ay melokaan lañ yoo xam ne yu sax lañ suñu Borom subhanahu wa taala. Kon nag u'budanhu jaamu ko moom Yàlla, wal tujillahu te nanga ko màggal. Leer na. Mu ne ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat li dil bashar. Mu ne ilmun xam-xam, xam-xamu suñu Borom subhanahu wa taala yemut ak xam-xamu mbindeef, amul wenn melo suñu Borom yem ak mbindeef, comme ni ñu ko waxee léegi. Dégg nga, kenn la ci jëmmam, kenn la ci ay meloom, kenn la ci ay jëfam. Dégg nga, kon buñ nee xam-xamu suñu Borom subhanahu wa taala, xam-xam la boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala xam-xamam lépp da cay dugg. Dégg nga, lépp la xam, maanaam li nga xam ne am na ak li nga xam ne amagul, bu dee loo xam ne suñu Borom dana ko amal, kañ la koy amal ak bu ko amalee naka la koy amalee, ak li am détail yi ca nekk ak sew-sew yi ca biir lépp la xam, ak soppi ko yi cay am yooyu yëpp, ndax lépp moo koy def. Loolu leer na. Xam-xamu suñu Borom subhanahu wa taala, comme ni la yenn philosophie yi di waxee naan la suñu Borom dafa xam àddina bi noonu te global bi ci biir, mais détails yi ci am ak yi am ci bis bi xamu ko, loolu ay wax caaxaan la, waxi toppale. Dégg nga, waxi suñu maanaam xam-xamu suñu Borom dara génn ci, mbooleem lu am rek suñu Borom xam na ko, lu amagul ak bu doon am naka lay amee, ndax moom moo koy def, ci coobareem la koy defee, kon xam na lépp. Dégg nga, inna Allaha bi kulli shay'in alim, suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla xam na lépp. Bu nee xam na lépp nag, détail yeeg lépp la ci dugg, laa ya'zubu anhu mithqaalu darra. Loolu leer na.
Lu toll ne fepp suuf wala lu ko gën a tuuti lëntu ko ci àddina bi, lépp la xam. Leer na. Moo tax kon ne ilmun xam-xam, xayaatun dund. Dégg nga, suñu Borom subhaanahu wa taala kuy dund la, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Dégg nga, te dund dafa doon loo xam ne charte la ci mu mën a melo woo melokaan yi ñu dund. Ndax bala ñu naan la dafa am kàttan wala dafa ci coobareem lay def wala xam am na xam-xam, loolu lépp kuy dund ko mën a am. Leer na, kuy dund moo mën di def. Kon suñu Borom subhaanahu wa taala borom saxal na melaw, saxalal na boppam melaw, ndax mu ne allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, alhayyu mooy aji dund ji. Leer na, kon alhayyu turu Yàlla la. Dégg nga, kon xayaa melaw Yàlla la, xayaatu. Moo tax mu ne ilmun xayaatun maa sam'in, ànd ak dégg, ak dégg. Déggu suñu Borom subhaanahu wa taala tamit yemut ak déggu mbindeef, déggam àddina bépp ci dugg, lépp lu am suñu Borom subhaanahu wa taala ma koy dégg, moo xam kàddu la, moo xam leneen la lu dul kàddu. Leer na, te dara ump ko. Dégg nga, ilmun xayaatun maa sam'in wa basar ak gis, gis gi tamit nekk noonu, mbooleem lu am suñu Borom subhaanahu wa taala mi ngi koy gis. Melaw gis, melaw gis ci boppam ak melaw dégg melokaan la yoo xam ne naka jekk suñu Borom subhaanahu wa taala da ko melowoo, ndax amul wenn melaw boo xam ne wu sosu la. Meloom yëpp naka jekk dafa mas a melowoo. Leer na, te yooyu yëpp suñu Borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci Alxuraan bi, nee na inna Allaha samiun basir, Yàlla aji dégg la, aji gis la. Leer na, moo tax sëriñ bi ne ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin, ànd ak wax. Melaw wax tamit, buñ nee wax nag, waxi suñu Borom subhaanahu wa taala jubluwuñ ca ay kàddu wala ay baat wala ay xaraf. Dégg nga, melowaan ci boppam, jëmmi maanaam wax mi nga xam ne moo nekk ci jëmmi suñu Borom bi, loolu lañ tuddee sifatul kalaam. Te loolu tamit suñu Borom subhaanahu wa taala saxal na ko ci Alxuraan, ndax moo ne wa kallama Allahu Muusa taklima, suñu Borom wax na ak yonent Yàlla Muusa. Dégg nga, am na nag yeneen détails yoo xam ne ci téere yu mag yi lañ koy jàngee, incha Allah. Waaye melaw wax ci boppam, wax ci boppam loo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala da ko melowoo la. Kon juróom-ñaari melo yooyu, yooyu lañ tudde sifaatul maani, muy qudra, iraada, ilmu, xayaa, samo, basar, kalaam. Leer na, muy kàttan, sañ-sañ, dégg nga, maanaam coobare, xam-xam ak dund ak dégg ak gis ak wax. Juróom-ñaari melokaan yooyu, yooyu lañ tuddee sifaatul maani. Dégg nga, moo tax mu ne ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin, ànd ak wax. Yii ma la tuddal juróom-ñaar yi yëpp, mu ne la wajabat, war nañ, maanaam sax nañ, li zil bashar, ñeel borom bindéef yi, mi suñu Borom subhaanahu wa taala. Leer na, kon juróom-ñaar yooyu mooy sifaatul maani yi. Boo ko delloo dollee ci juróom-benn yi jàngoon démb, da ngay am 13, mu des kon yeneen juróom-ñaar ci 20 yi ñu la waxoon. Yeneen juróom-ñaar yooyu ci juróom-ñaar yii lay génne, ndax wax nañ la léegi ne la yii kat ay melokaan la yoo xam ne yu sax la ci jëmmi suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye melokaan yooyu ku ca melowoo benn dañ ko koy war a wooyee ne kat loola la. Dégg nga, kon tuddal na la qudra, kon da nga xam ne suñu Borom xaadir la war a doon. Tuddal na la iraada, nga xam ne suñu Borom murid la. Ilmu, nga xam ne aalim la. Dégg nga, xayaat, nga xam ne xay la. Sama, nga xam ne sami la. Basar, nga xam ne basir la. Kalaam, nga xam ne mutakallim la. Leer na, yii juróom-ñaar yi mu mujj lim, ñoo leen tudde as-sifaatul maanawiya. Juróom-ñaar ya nga xam ne mooy seen cosaan, yooyu leen tudde sifaatul maani. Dégg nga, moo tax mu ne wa kawnu rabbina taala qaadira xayra muridin la yazaalu shakira wa aaliman xayyan samian wahaba wa kawnuhu xayra basirin wajaba wa mutakalliman hadaaka allahu bi yumni laa ilaha illa allah. Juróom-ñaar yooyu mooy ñëw foofu. Mu ne kon wa kawnuhu, akum nekkam, bokk na ci melokaan yi nga xam ne warees na koo gëm ne yu sunu Borom subhaanahu wa taala melowoo la. Mu ne wa kawnuhu, akum nekkam, wala boog wa kawnu rabbina, waaw, wa kawnu rabbina, ak nekkum sunu Borom taala kawe na, qaadira, di aji am kàttan. Ndax jàngaloon na la ne la sifatul qudra, melaw kàttan mi ngi ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon maadaama melaw kàttan mi ngi ci moom, da ngay gëm ne kon sunu Borom qaadir la, aji am kàttan la. Leer na, kon dafa war nga gëm ne kat sunu Borom qaadir la. Moo tax mu ne wa kawnu rabbina taala qaadira xayra muridin, di ngën ji aji sañ wala ngën ji aji jëfe coobareem, di koo xam ne ci coobareem rek lay jëfe, fa'aalun limaa yurid. Dégg nga, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa'aalun limaa yurid la kon. Dégg nga, wallahu yaf'alu maa yurid, wala inna Allaha yaf'alu maa yurid. Dégg nga, kon xayra muridin, di ngën ji aji sañ, koo xam ne buy jëf lépp lu mu jëf ci coobareem la ko jëfe, kenn forcé wu ko ci dara, juumut def dara, dara rëccu ko am. Leer na, lépp lu mu def da koo teg ci coobareem. Dégg nga, mu ne laa yazaalu, du dañ moom suñu Borom subhaanahu wa taala, shaakira, di aji sant. Loola da koo mottale way bi. Kon jël nañ foofu ñaar. Wa kawnu rabbina taala qaadira xayra muridin, kon qaadir la, murid la. Leer na.
Mu ne wa kawnuhu akum nekkam moom suñu borom ba tey hayyan di aji dund, ndax newoon nañ la xayaatun dund mi ngi ci moom, kon nag kawnuhu hayyan day war mu nekk lu doon koo xam ne kuy dund la. Dégg nga, samian di aji dégg, ndax newoon nañ la sifatu sama mooy melaw dégg mi ngi ci moom, kon samian la, aji dégg la. Inna Allaha samiun basir. Dégg nga, wahaba maye na, mooma may li ma am, may keneen dut man. Dégg nga, wa kawnuhu aku nekk ba tey xayra basirin di ngën di aji gis, aji gis. Dégg nga, ndax neewoon na la sifatul basar, maanaam melaw gis mi ngi suñu borom subhanahu wa taala, kon suñu borom basir la. Dégg nga, comme ni mu ko waxee ca suratul Mujaadala, inna Allaha samiun basir, suñu borom aji dégg la, aji gis la. Leer na, moo tax mu ne wa kawnuhu aku nekkam xayra basirin di gën di aji gis, wajaba war na, maanaam sax na, melokaan la yoo xam ne yu war la suñu borom subhanahu wa taala melowoo. Leer na, mu des benn, mu ne la wa mutakalliman hadaaka Allahu bi yumni laa ilaha illa Allah. Dégg nga, ba tey tamit yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala melowoo na ko, ñu war koo gëm, mutakalliman, maanaam nga ñu gëm ne kat suñu borom aji wax la, suñu borom mutakallim la, aji wax la. Moo tax mu ne wa mutakalliman tey aji wax. Li ci des nag ak ñaan la boo xam ne da ko mottale way, mu ne hadaaka Allahu, yàlla na la Yàlla gindi, maanaam yàlla na la Yàlla jubal, teg la ci yoonu jub, bi yumni ci barkeb laa ilaha illa Allah. Dégg nga, wa mutakalliman tey aji wax, wax ja daal di jeex, mu ne hadaaka Allahu, yàlla na la Yàlla jubal, yàlla na la Yàlla gindi, bi yumni laa ilaha illa Allah, ci barkeb laa ilaha illa Allah. Kon loolu mooy 20 melokaan yi nga xam ne war nañoo gëm ne suñu borom subhanahu wa taala da koo melowoo, te ñu gëm ne kat melo yi mat yi yemut foofu, waaye nag 20 yooyu mooy cosaan yi nga xam ne buñ gëmee ne suñu borom melowoo na ko, wépp meloo mat dañ koy daal di gëmaale. Leer na, moom lañ jàng ci bindu démb bi ak bindu tay bi. 20 yooyu nee nañ la dañ koy séddale ñeenti xaaj, donte xaaj yi tolloowul, ñeenti groupe la. Groupe bu njëkk ba benn fa nekk, wenn melo moo fa nekk, muy al wujud, mooy amuk suñu borom subhanahu wa taala. Groupe bu ñaareel bi, te boobu lañ tuddee as-sifatu nafsiya. Groupe bu ñaareel bi juróomi melo moo fa nekk, ñu leen tuddee as-sifatu salbiya, melokaan yi nga xam ne dañu rekki seeni safaan. Te juróomi melo yooyu mooy lan? Mooy al-qidam, mooy jiitu suñu borom bi. Te buñ nee jiitu suñu borom mooy amul fu mu tàmbalee. Bi ci topp mooy al-baqa, mooy desub suñu borom bi, ku fiy des la ba faaw, du mas a jeex, du mas a faatu. Dégg nga, beneen bi mooy lan? Al muxaalafatu lil baliya, ñu koy wax al muxaalafatu lil xawaadis, mooy wuuteeg mbindeef yi, kenn niruwu ko ci dara, lenn niruwu ko, laysa kamithlihi shay wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Dégg nga, loolu leer na. Beneen bi mooy lan? Mooy al ghinal mutlaq wala al qiyaamu bi nafsi wala al qiyaamu bi zaat, yooyu yëpp lañ koy tuddee. Mooy li mu wax ne wa zu ghinan bi nafsihi, ku doyloo boppam la, soxlaalul kenn, soxlaalul fenn, soxlaalul lenn, ni ñu ko leerale ci sara bi, ci bind bi. Leer na. Bu juróomeel bi mooy lan? Mooy al wahdaaniya, mooy ak wéetu suñu borom, doon gi mu doon kenn. Doon gi mu doon kenn nag day wane ne jëmmi suñu borom ji ci boppam jenn jëmm la, nga xam ne maanaam doonul loo xam ne maanaam lu am ay partie la wala dara. Ñaareel bi tamit amul ñaari yàlla amul, dégg nga, ñaari yàlla amul wala lu ko ëpp, jenn yàlla jooju moo am. Ba noppi tamit wéet googu da koy wéet ci jëmmam ji, wéet ko ci meloom yi, wéet ko ci jëfam yi, kenn fekk ko ci benn ci yooyu. Leer na. Kon 20 melo yi jël nañ juróom benn, mooy dëggal ne ku am la, boobu la ñuy wax sifatu nafsiya. Mu am yeneen juróom yi topp, ku fi jiitu la, tàmbalewul fenn, ku fi des la, yemul fenn, ku wuuteeg mbindeef yi la, niroowut ak kenn, niroowut ak lenn. Dégg nga, ku doyloo boppam la, soxlaalul kenn, soxlaalul fenn, soxlaalul lenn. Leer na, te kenn la, kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci jëfam. Kon jël nañ juróom benn, mu des 14. 14 yooyu ñaari groupe la, juróom-ñaar ak juróom-ñaar. Juróom-ñaar yu njëkk yi moom lañ tudde sifaatul maani, muy ay maanaa yoo xam ne wala ay melokaan yoo xam ne dafa nekk ci jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala. Juróom-ñaar yi cay topp ñu leen tudde as sifaatul maanawiya, muy juddoo ci maani. Ndax melokaan, juróom-ñaari melokaan yooyu dañ lay wax ne la képp ku ko melowoo dañ lay tuddee ne kat kii ko mel nii la. Masalan bi njëkk ci sifaatul maani mooy lan? Mooy qudra, mooy kàttan. Kon sifaatul maanawiya, kon suñu borom qaadir la. Leer na. Beneen bi ci topp iraada, kon suñu borom murid la, kuy jëfe coobareem la, ndax iraada mooy coobare. Beneen bi ci topp mooy ilmu, xam-xam, kon suñu borom aalim la, borom xam-xam la. Xayaatu, dund, kon suñu borom xayy la, aji dund la. Samo, dégg, kon suñu borom sami la, aji dégg la. Basar, gis, kon suñu borom basir la, aji gis la. Kalaam, wax, kon suñu borom mutakallim la, aji wax la. Juróom-ñaar ak juróom-ñaar muy 14, nga teg ko ci juróomi sifaatu salbiya muy 18, nga doole ca benn bay sifaatu nafsiya muy 20 melo. Kon 20 melokaan yooyu la la wax ne la mooy 20 melo yu mat yi nga xam ne buñ ko gëmee dañuy gëm ne mboolem melo mat kon suñu borom melo woon na ko, ndax melo yu mat yi kenn mënu leen a tënk, waaye 20 yi mooy base yi nga xam ne buñ ko xasee gëm, gëm nañ yëpp. Leer na. Kon yaakaar naa war nañoo mën a taxawal foofu. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.